Na nga bon.
Mais loolu la ñuy wax.
Yooyu
Abama sa xol bi, ma sa xol bi ma tàngal ci ataaya.
Waaw.
Loolu la ñuy wax.
Waaw, loolu mooy débat bi.
C'est vrai de.
Mais c'est ça le Pastef.
Mais
Dañ koy déplacé lépp.
Mais
Léegi ñoom fa lañ bëgg a yóbbu nii.
Débat bi dem mukk débat.
Gis nga tey président bu jëlul ay matuwaay moom.
Président fi lañ koy xaar.
Du gouverner.
Parce que ñii dañoo jóg pour xajamal carrément.
C'est que ñii fu nekk nii, ñii ñëw du gouverner.
Man ne non, Omar, waxuma sax du gouverner. Toi tu es gentil, mais dama ne man gis nga ñii. Man li ma gis nii, ñii dañoo taxaw pour saboter mandat Diomaye.
Da kay noonu.
Gis nga ñii fu mu toll nii.
Xam yow xam na ngay comprendre loolu.
Oui.
Déglu nga président.
Waaw, muy lan?
Non, gars yi dañuy caaxaan.
Est-ce que déglu nga président?
Comme lan?
Même Président déggoo ko ba léegi mu ne les sunu finance publique yi, c'est catastrophique.
enchaîné ci boobu. Ah, Ok, élagué.
Da ko léegi.
Wax nga dëgg. Ah, yow li nga wax maa ngi doog a seetlu ah.
Il a parlé d'une manière diplomatique.
Ah, parce que kii li mu yàq.
Waay.
Waaw, parce que comprendre na que li mu yàq Ak fi mu bëggoon yóbbu ci rapport Cour des comptes bi.
désastre bi. Voilà.
Pour ma jël ci ay matuwaay. Président comprendre na ko.
Maa la dégg.
Tëjal, nee na ko tëjal, yow li nga tëj bëriwul, doyul.
Ku wax loolu?
Ousmane Sonko moo wax loolu ci discours bi.
Loolu la ko wax.
Moo ne dafa ne ñi may saaga, président moo ko mun arrêté. Arrêté wu ko. Ça veut dire que tëjul.
Waaw, ñi sàcc xaalis bi.
Doyul. Ñi sàcc xaalis bi.
Te ñu war leen te ñu war leen convoqué, te ñu war leen convoqué.
Di Te ñu war leen convoqué.
Mooy ça veut dire ñu woote dialogue.
Waaye waa ji moo téye affaire yi.
Waaw, est-ce que yaa ngi dégg?
Non, maa ngi dégg.
Am na ba pare mu ne ba pare dépassé na léegi milliards yëpp, léegi mi ngi ci 5000 milliards.
Waaw.
Yow xoolal, bàyyi na 1000 milliards ba.
Nee na Rebeuss
Mi ngi ci 5000.
Mi ngi tëmb ci 5000.
Nee na Rebeuss feesul.
Te ñu nee na bés feesul.
Waaw.
Te Oussou mooy ne 1000 milliards léegi ban na 1000 milliards.
Léegi bàyyi na Bàyyi na 1000 milliards, bàyyi na 4000, mu nga ci 5000 léegi.
Mi ngi ci 5000.
Mu ngi 5000.
Ñi fi nekk ñu bàyyi leen ñu taxawaalu, te li ñuy sàcc mat na 5000 milliards.
En tout cas li mu war a def moom Ousmane Sonko.
C'est-à-dire Moom dugal na ci Sénégalais yi loo xamante ni. C'est-à-dire que ñoom moom pour moom.
Yéen a ëpp na nag.
Moom fi ñu daan toll mooy Macky Sall yàq na réew mi. Su ma jëlee réew mi dans 2 mois, ma régler problème yi.
Moo ko waxoon.
Léegi ñi nekk à l'étranger, léegi waxuma sax Sénégalais yi, mais léegi tubaab yi seen bopp ñooy jóge seeni réew di ñëw di liggéey ci.
Waaw, loolu moo ko fi waxoon tamit.
Yaa ngi dégg? Léegi ba waree sax léegi bi ñu ñëwee ne léegi licence de pêche yëpp arrêté nañ ko, suspendre nañ ko. Si lañu génnee ay jën yoo xamante ni ne dégg nga maam ko ñu koy waxee si intelligence artificielle lañ ko jëlee.
20 ans kenn napp ko 20 ans.
Naan xool leen jën yaa ngi nii, léegi jën yaa ngi ci mbedd mi. Léegi yaa boy yow déglu ma, c'est vrai, jën yaa la.
Je me rappelle mooy biñ doogee falu. Gars yi génne ay jën yu ma ne waay
Jën waaw, di xool di wane ay di dem si marché yi. Naan xool leen marché yi.
Je me rappelle.
Léegi jën yi léegi lii lay jar, lii ak lii ak lii ak lii ak lay jar.
Je me rappelle.
Tu t'imagines?
Ils sont émotifs quoi, non mais.
Fi ñu doon ko yëg Sénégalais yi. Léegi maintenant Xam nga la léegi ñu dem ba tollu fii, sa waay doon xaar gisul dara, mu xaar gisul dara.
C'est des manipulateurs.
Mu jékki-jékki nag léegi le combat c'est lan? Il faut ma gësëm kii ne ci kaw.
Ah, loolu stratégie bi.
Waaw, fu mu nekk nii ci logique de fragilisation en utilisant l'appareil du parti Pastef, il faut me fragiliser le président.
Pastef, oui.
Ci logique boobu nag.
Logique boobu la nekk. Xool léegi nag ñun seytaane lañ.
Waaw, est-ce que ay dégg?
Ñoo tey.
Mais te ñun waxuñu ko.
Ñoo tey ay seytaane lañ, ñoo tey.
Léegi Waaw, léegi ñun.
Man seytaane la. Ma
Te ñun waxuñu ko, moom moo ne.
Moom moo ko wax.
Xool naa ba xool.
Waaye.
Ne vraiment ñi ñu fal nii xamuñu dara, ñu bëri ñi ñu fal.
Mais moom moo ko wax de. Xamuñu, amuñu niveau, xamuñu dara.
Waaw, léegi ñu débat ko.
Birame Souleye amul niveau moom.
Ñu débat ko. Ñu ne saaga la.
Ñu saaga ba nañu tëj. Te moom moo ko wax.
Te moo ko wax. Mu jóge.
Ma yokkal la si lu mu wax.
Waaw.
Burkina la ko waxee.
Waaw.
Ko fàttee mukk.
Waaw.
La fameuse déclaration de Ouagadougou.
Mu ni lan?
Mu ne récupéré na 145 milliards.
150.
150 milliards.
Waaw.
Si surfacturation yu gars yi defoon.
Des projets surfacturés.
Waaw, mu waxtaan ak ñoom.
Des projets.
Gars yi nangu. Maanaam comme yow nga ne woon état wu Macky Sall 1 milliard lay defaree nii.
Waaw.
Mu wax ak yow nga nangu léegi defaree ko 250 millions.
Waaw.
Waaye léegi 150 milliards yooyu anamu? Mbaa bokk na si LFR bi?
Déedéet.
Boolu bokku ca.
Ba pare, déedéet, xam nga ko tuddee léegi Laaj bi ni ma ko defee.
Day wax ñu fàtte. Waaw.
Dana léegi comme tey fi ñu toog nii ci plateau bi. Nga ne boo Aïssatou, léegi comme table bi benn table la. Léegi si surfacturation bi dafa jëndaat beneen table.
Ma fay baaxoo.
C'est-à-dire si surfacturation.
Non, c'est vrai, dafa
Dañu ne beneen table.
Waaw,
Non, ay con lañu jàppee nag.
Dama yaakaar, non, dama yaakaar ni yenn saa yi day gàllaajam bi.
Mais
Gàllaaj da koy.
Mais damaa jàpp ne kii te est-ce que galaajam Waaw, mu ni.
Aïssatou, dégg nga li mu wax? Nee na 150 milliards yi gars yi surfacturé. Et il a parlé de surfacturation qui est un délit.
Oui, un délit, oui.
Parce que surfacturation boobu si nga jàppee Mansour Faye di.
Waaw, mais ku ko def da nga ko war a jàpp.
Léegi moom mu ni.
Yow yaa ne Mansour Faye, yow gisoo si moom dara de.
Waaw.
Nga ne dama surfacturé.
Waaw.
Nga jàpp ko, tëj ko. Te gisoo surfacturation du rapport moo ko wax.
Surfacturation négocier.
Yow nga ne kii, waaw, nga ne yow da nga négocier surfacturation.
Pourquoi négocier ak Mansour?
Waaw, yow looy négocier, loo négocier woo ak surfacturation ba la?
Wax nga dëgg de.
Te li nga toppee, te li nga toppee Mansour Faye.
C'est vrai de.
Bul fàtte ne gars yi cautionné nañ ko.
Waa xa somme ba 2 milliards 7 ya.
2 milliards 7 yi.
Ñee.
Homme d'affaires bi joxe na.
Kii Ndiaye.
Naar bi joxe na.
Ñëpp joxe nañ.
Ah. Daas bi joxe na.
Mais terew mu jël ko dugal.
Mu mat ko.
Après ngay laajaat.
Te Mansour Faye turam nekkul fenn.
Fenn.
Turam nekkul fenn moom Mansour Faye.
Ça veut dire que kee bu joxee.
Ministre commerce.
Waa léegi.
Double nga may am.
Ki nekkoon ministre commerce.
Double nga
Waaw, parce que kii bu joxee naar bi joxe na.
Nee na li nee na Cour des comptes.
Kee joxe.
Waaw.
Mansour bi joxe, man Mansour Faye joxe ma
Double ngay am.
Nee na ki nekkoon ministre des commerce.
Joxe ma dara.
Aminata Assome Diatta.
Waaw.
Nee na Cour des comptes bi mu defee kii bi mu defee rapport bi ci affaire ceeb bi, avant mu doon wax dafa waroon ñëw laaj leen ñoom ministère du commerce, maanaam ceeb bi ban prix la woon, ban prix lañ ko jëndee.
La toll woon.
La toll woon, mais ñoom dañ ko méngale ak prix bi nga xamante ni mooy année bi ñuy def kii bi, sans pour autant ñu laaj ministère du commerce.
Laaj ma nu mu contradictoire rek.
Waaw.
Laaj ma Sonko nu mu contradictoire rek.
Nu mu contradictoire?
Nee na waaw, amuñu ñuy topp loolu borom 50 millions.
Kee lay wax, Ndeye Saly Diop.
Waaw, lu tax waxu ko woon?
Amul lu ñu topp.
Loolu borom 50 millions.
Ne te bàyyi borom milliards yaa ngi fi.
Waaw, c'est que fekk instant bi noonu léegi dafa nekk ci beneen logique te il faut mu justifier.
Incapacité.
C'est-à-dire moom moo xam ne Moom fi mu déedéet, il fallait mu justifier tey lan moo indi mu def ces propos là li mu wax nii ci réew mi ak cette crise
Incompétence am. économique.
Déedéet, cette crise d'autorité.
Waaw, bi mu wax.
Il fallait mu utal ko ay Waaw, il faut mu utal ko ay Waaw, lay.
Mooy li mu tuumaal Diomaye. Lay. Foog mu lay taalal lay taalal.
Lay bi un nee na xool leen ñuy topp ay 50 millions alors que am na benn 5000 milliards.
5000.
Gis nga fi muy jaare, il passe de 50 millions à 5000 milliards. C'est comme ce qu'il avait fait avec le 1000 milliards qui était dans ton compte.
Mais yow, c'est comme ce qu'il avait fait quand il était dans l'opposition.
Waaw.
Ba muy song ñoom ak saa naan ay sàcc na naan booy yi.
Yàq, waaw.
Yii seen kër yi.
Waaw.
Ku fi dem seen kër.
Waaw.
Fekk fa ay milliards.
Milliards fekk fa ay ay waay Ousmane Sonko ama suñu complexe.
Parce que loolu la Sénégalais yi bëggoon. Yaa ngi dégg de. Ba pare yow, waaye yow.
Bëggoon ñu dem dajji kër yi.
Yow. Yow 600 millions nga waxoon. Moom li mu njëkk a wax ci xaalis, benn 600 millions la woon boo xamante ni ne sàcce nañ ko, kenn xamul fu mu ko dugal. Loolu la njëkkoon wax.
Waaw, nga dëgg de.
Abdou Nguer mii 123 milliards yooyu mu doon wax naan dépensé nañ ko. Xam nga Abdou Nguer 500 ci dépensé nañ ko rek lay am.
Waaw.
Benn 600 milliards la, mi ngi fii ci kayit yi, mooy surfinancement bi mu doon wax. Xam nga surfinancement mooy lan? Mooy Aïssatou xam ne kër gi chaque jour courant ndox day coupé. Léegi mu ne comme fii ndox day coupé, yenn saa yi ndox coupé, naa ut réserve.
Ok.
Dégg naa la.
Nga ne léegi ndox mi du ma ko utiliser, dama koy denc À côté pour que saa yu ndox amul mu tibb si lii.
à côté.
Loolu mooy indi surfinancement. Léegi surfinancement boobu, bi Cour des comptes génnee seen këyit, malgré ce qui se passe, xam nga ñaar lañ ci wax ne dépensé nañ ko, Aïssata, te mi ngi ci loi de finance bi, muy 481 milliards, 81 ci 600 milliards. Lii la Sonko bëggul dégg ñu di ko wax, parce que Sénégalais yi pour moom dañu gaaw dañu gaaw a fàtte.
Dina ko dégg nag. Waaw. Xam na.
Léegi gis nga surfinancement boobu ñu mu tuumaaloon gars yi. Ah, rapport Cour des comptes bi nee na dépensé nañ ci 481 milliards. Te ci loolu si la ñu wax ne si la Abdou Nguer daan wax: ana 123 milliards yi? Yaa ngi dégg Abdou Nguer chaque fois. Waaw, léegi Xam nga 123 milliards yooyu. 123 milliards yooyu des. Te Cour des comptes ne des na. Est-ce que xam nga ne newul ci loi de finances rectificative bi?
Ah, ana mu kon?
Ah bon?
Fu mu jaar?
Fu mu dugg loolu?
Loolu nag la gars yi war a wax, def pétition. Où sont nos 123 milliards?
Te moom wax ne woon sono 400 millions, 400 000 francs.
Waaw.
Aliou Sall.
Yaa ngi dégg, mais beneen bi gën a grave mooy ci 481 yooyu.
Lu fa xew?
Am na 155 milliards yoo xamante ni indiwuñu justificatif bi war a ne dépensé nañ ko.
150.
Si lay waxee rapport bi ne si le rapport Cour des comptes ne wax ne relevé bancaire lañ ma yónnee, may leen relevé bancaire bi du justificatif. Yooyu yëpp Sénégalais yi xamuñu ko. Si 155 milliards. Léegi beneen bi mooy bor yi ñu doon wax ne caché la, caché la. Dañ ko làq, surfinancement. Yooyu yëpp te ba li baaxul yëpp te ñu ne dafa bonoon ba indi réew mi ci nguute bii. Nga xam ne nit ñi ñu ngi jaay seen i titre. Buñ lay lebal léegi, un an lañ lay lebal wala 2 ans, pour 2 ans avec un taux presque très élevé. Mais ñoom li ñu leen lebal yëpp, ay satu li ñu ñi xamul mooy Li ñu lebal ci Sénégal nii, c'est li ñu leen lebagum, nga xam ne boo ko évaluer ñoom seen cours ngeen nguur ak fi ñu jëm si 2025 bi, day nekk 10 207 milliards ni ko Thierno Alassane waxee woon.
Ñu gis ñu fu mu dugg.
Mais loolu yëpp, xam nga maturité bi ñaar la? Si seen mandat juste lay yem si nga ko war a fay.
Waaw, 5 ans. Ay, ñun fu ñu jëm?
Loolu mooy li grave, contrairement ak nguur yi fi jaar yëpp nga xam ne daan na dem ba 10 ans. Yenn saa yi sax ñu gën la wàññiwaatal affaire bi. Mais ñoom gars yi dañ leen di lebal ci ñoom seen mandat kese. Loolu mooy li grave actuellement ci réew mi. Léegi nag loolu noonu nag ci la Sonko bëggoon sukkandiku pour jàpp si ba 2029.
Waaw, di trompé waale.
Waaw, loolu yëpp moo yàqu.
Saale, waaw.
Léegi nan la mën a def léegi?
Lu ko dese, loolay laaj bi nag.
Ñoom seen objectif parti bi Mooy dal état bi.
mooy? Ah, mooy dama kon mooy dal Diomaye.
Mooy li nga doon wax ci.
Wax nga ko léegi.
La patrie et le.
Waaw, dafa am loo wax léegi. Da nga ne parti état.
Waay.
Parti état boobu si la ñuy jéem nii.
May ma ci.
Te pour nga am parti état, koy fragiliser.
L'état.
Le président.
Le président.
Ah.
Mais ça c'est vrai, c'est le président.
Moom nga Affaiblir. Ah, kon ñoom seen plan.